Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillah wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalqi sayyidil wujudi wa alami suhudi sayyidina Muhammad ibnu Abdallahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Gambia, mbokki Badru TV, ñoo ngi leen di nuyu fii ci Baati Ndar. Fa tabarakallahu, bu ngeen déggee Baati Ndar Online TV, Face Islamic Online TV, fa tabarakallahu, Badru TV jóg ngir taxawu diine ji, jóg ngir taxawu tarixa bi, jóg ngir taxawu mag ñi nga xam ne moom la réew mi am. Fa tabarakallahu, mu nekk programme boo xam ne moo nekk programme xam mag ñi, fa tabarakallahu, muy ëttu mag ñi. Ëttu mag ñi nag, bu ñu ko waxee tey, moo nekk programme bi njëkk. Tey ñu ngi si ëttu mag mi nga xam ne, fa tabarakallahu, moom la ñu bëgg waxtaane, muy suñu maam Alxaaji Daawuda Siise. Fa tabarakallahu, jëmm ji ñu toogal muy sëtam di Alxaaji Madi Siise, di imaamu Baati Ndar. Moom la ñu bëgg a waxtaanee maamam, incha allahu, fii si Badru TV. Bu ko defee rek, dañuy nuyu sëñ Madi, dalal ko si Badru TV. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki Afrique, mbokki àdduna bi, seen mbokk, seen mbokkum taalibe di seen doom, ñu gën koo xam si Madi Cissé Baati Ndar, moo leen di nuyu, di leen ziyaara. Tabaarakallahu, di nuyu kilifaay réew mi, di leen ziyaara, waaye di nuyu kilifaay réew mi nga xam ne moo jiite réew mi, muy président Adama Barrow, di ko ziyaara moo nguuram yëpp. Waaye di nuyu suñu kilifaay bopp, di sunu waajur, di sunu sëriñ, di sunu wasila, muy Xaaj Souleymane Cissé, di ko ñaanal Yàlla borom bi tabaaraka wa taala yokk fanam, yokk wéram, yokk maqaamam, yokk wilaayam, mu bente njaboot gi ba ca kanam a kanam. Waaye di nuyu waa réew mi yëpp, di la nuyu yow oustaz sëñ Samba Cissé, di la ziar bu wér, di nuyu it ki nga xamee moom moo amee sa caméra bi di jël programme bi. Tabaarakallahu, am yéene waxtaan ak yéen tuuti rek si dundu sunu maam, sunu sëriñ Xaaj Daawda Cissé radiallahu anhu. Gannaaw boo xamee ne seen télé bi muy Badr TV, sos ngeen ko, jubluwaay bi yëpp mooy liggéeyal diine ji, waaye liggéeyal tarixa bi, waaye fexe it ñu xam magi réew mi. Loolu mu nekk lu am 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 solo. Maa ngi koy wax, dama ne Olof day wax ne ku ne xam na ku man sa baay, waaye ku ne sa baay la gënal. Loolu nag mu nekk xaqiqa boo xam ne suñ si defoon jàngat lu am am solo la. Mooy réew mi, lum ndaw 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 wala nu manti doon, borom bi tabaaraka wa taala dénk na ko si ay mag, mag ñoo xam ne tabaarakallahu meññetu waa réew ma lañ, waaye mën nañoo jëriñ waa réew moomu. Ndax borom bi tabaaraka wa taala, suuf bu nekk, réew mu ne, gox bu nekk, la ñuy war a dundee wala nañ nekk rek, borom bi mu ngi ko ndaxañ si suuf soosu. Kon su ko defee, radio bi, télé bi, buñ jógee ngir fesal loolu, loolu dañuy am si ñoom kontaan, di leen ñaanal Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla na doon def télé bi mu mujj doon télévision boo xam ne dañ koy am si satellite bi si àdduna bi yëpp. Tabaarakallahu, di nuyu ustaas bi nga xam ne moom moo ko créé si xalaatam, muy Saliou Cissé, nga xam ne tabaarakallahu dañ ko sopp te Yàlla tax, ndax ñun doomu daara lañ, luy jëmale daara kanam rek mooy suñu yitte. Su ko defee rek, képp ku ñu dégg ngay wuutuñu si liggéeyal daara, Yàlla mi amul kumpa xam na ne fu ñu dañ lay sopp te Yàlla tax. Suñ la ko waxee, suñ la ko waxut, suñ ko defee nga gis, suñ si jëfee gisu la, waaye ala kulli xaal loolu la Yàlla dogal. Su ko defee, góor gi ñu war a waxtaanee lenn si dundam rek ngir barkeeloo ko, ngir xam, ndax xam dafa am solo. Yàlla dafa dogal bi ñu jàngee ba ñib si ñun, Yàlla dogal na moom gannaawam lañ gane àdduna lu yàgg yàgg, waaye yàgg nañoo dégg rek Alaaji Daawda, waaye xamuñu kan mooy Alaaji Daawda. Benn bi ñu ñibbisee nag, ni ko ni li sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy di wax ne sëñ Babacar mooy sama baay, Alaaji Malick mooy sama maam, taxul maa dugg si tarixa Tidiane, waaye dama gëstu ba xam ne ki sos tarixa bi xeeyoo na topp, ma door koy topp. Ñu nit nag ñu ne foog ñu dem a def yitte Jéem a xam kan mooy Alaaji Daawda, ba xam xëy na ñu jéem a beesal liggéeyam, wala xëy na ñu jéem a xeñtu yoonam, wala xëy na ñu jéem a taasu si barkeem wala déet. Yàlla dogal na nag kilifa yi nga xam ne ñoo nekkee woon si réew mi, kenn ku ne ñu yëg ne am nga ak moom wala xamante nga ak moom, dem nañ ba ci yow, laaj la li nga xam ci moom. Ñu jox ñu ko, ñu dajale ko, tënk ko ay barab, fe per def ci, financé si ay guddi yu bari ngir dajale loolu. Li ci ëpp nag ñu ngi ko jëlee suñu waajur, ñu ngi ko jëlee it si maam Ba Keba Cissé dëkkoon fële si Baati Yongo, ñu ngi jëlee si maam Keba Cissé dëkkoon fële ba Màkk Guy, ñu ngi jëlee it tabaarakallaahu si Bay Moot Ami nga xam ne moo doon alkaali bi, nekk mag si góor gi, daan ànd ak sunu maam Alaaji Daawda, daan tukki si palaas yu baree bari, ba tax na lu baree bari jëlee nañ ko si moom ak suñu nijaay Sëriñ, Alaaji Sëriñ fii ci Baati, ba si Alaaji Sëriñ male si Baati Jaaxa nga xam ne tey la borom bi tabaaraka wa taala dogal mu génn jamono. Ñu ngi koy jaale à passage, di ko jaale ndax yéen, ñun ñëpp njabootam lañ, waaye yéen nit personnellement, rawatina borom lifin bi. Kon ñu ngi koy jaale, Yàlla na ko Yàlla xare aljanna, Yàlla na dee di noflaayam. Su ko defee, bi ñu defee gëstu yooyu nag, Yàlla dogal na it gannaaw si gi bi ñu góor gi joxee kayit yu bari yoo xam ne moom moo ko amoon, Yàlla dogal na lu bari fekk nañ mu tënkoon ko teg. Loolu muy tegtale na góor gi Yàllaa ko defaloon kasfu, ndax loolu ku dund ak moom xam nga ko. Moom kasfu moom Yàlla daf ko ko jagleeloon. Kasfu mooy xam lu ñëwagut, ndax daan na wax ne sama diggante fii ak jàkka ji gisatuma fi xet, te jamono boobu ay sàkket ak pampalan rek la nit ñi daan takk. Daan na wax ne it ñaan naa Yàlla si dëkk bi ba gis fi lu ma neexut, mooy rawatina ndax mag ñi ñoom diina rek lañ xamoon, islam rek moo leen ñoroon, ba tax ne lépp luñ jàpp ne wuute na ak islam rek, ñoom pour ñoom loolu bëgguñu mu xew, bëgguñu mu am. Moo tax wax dëgg Yàlla bi Yàlla dogalee yii yëpp ñuy wax ñëw na gannaawam. Daan na wax ne tabaarakallaahu man Daawda day fii lañ may yebee, waaye xadara bale ñuy dajee tabaarakallaahu Daawda yebuñ ko fa. Kon loolu nekk na loo xam ne tabaarakallaahu lu am solo la. Su ko defee nag mu ngi gane fa àdduna fii ci Baati, si waajuram wu góor tuddoon Saalum Kumba Siise ibnu Madi Faana Gueye. Noonu la demee ba ci Madi Bakar mi nga xam ne mooy abi xabilati Siise Pakala. Képp ku sant Siise dëkkee Pakala, Madi Bakar moom mooy sa maam, ndax moo jóge woon Mali, maamam foofu la jokku ji. Waajuram wu jigéen tuddoon Soxna Sëtu Soxna Siise, mu juddoo Baati si 1901, muy 1901. Defe naa loolu la ko anglais di wax. Ñu ngi jéggalu nag, ndax ñun ay dëgg la Gambien leen, waaye sénégalais lañu it, ndax Sénégal lañ dalee jàng ba lépp lu ñuy xam si wàllu lu ñuy jàng foofu lañ ko xamee. Moo tax moom lañ waxe ne moom lañ gën a miin. Mu màgg, ñu yar ko si njëlbeen yarub islaam, mu yar mu nekk lu jafe-jafe. Ndax xale, fan yi maa ngi dégg am koy wax ne xale dañ koy jàngal ba pare door koy yar, waaye loolu njuumte la. Xale dañ koy yar ba pare door koy jàngal. Yar mu ngi dalee si bi muy xale di raam, ngay def muy gis, ngay julli muy gis, ngay jàpp muy gis, ngay buy lekk, booy lekk ak moom wax bismillah si kaw mu lay dégg, booy naan wax bismillah si kaw tey naanee ndeyjoor. Mu nekk lu am solo loo xam ne nit ñi dañ ko xeeb léegi. Keroog fan yi bi ma demee Serekunda, ma gis ko benn ngénte, jigéen ñi ku ma gis muy naan téye càmmooñ, ku ma gis muy naan téye càmmooñ. Ma muñ, muñ, manuma koy muñ, ma taxaw ne leen ni nga xam ne dañoo aaye ku lekkee càmmooñ, noonu lañ aaye ku naanee càmmooñ. Mais nit ñi dañuy foog ne, xam nga moom boo tiimee ndab li moom di lekkee càmmooñ, ñëpp danañ ne kii dafa dof. Naka noonu nag, noonu lañ aaye ku naanee càmmooñ. Dafa am microbe yu si nekk yoo xam ne nit ki su koy def, feebar mën na koy dugg duggin woo xam ne moo tax ngay dem si feebar, dem si hôpital ñu ne gisuñ dara, nga dem si sëriñ ñu si gisuñ dara. Fekk te yonent bi nga xam ne mooy docteur zahir di docteur baatin, nga xam ne lépp lu jullit war a jëfandikoo ba yowmal qiyaam di taxawee, seet na ko, borom bi tënkal na ko ko, mu jàngal ko jullit yi. Moo tax li ñuy wax ñàkk yi tubaab yi di def, nga xam ne xale bi ñu ne soo wonnee lor rek gaawal nga dem ñàkku ji, yooyu yonent bi njëkk na leen si. Daf ne balaa ngay séq ak wayjuru xale boobu noonu, am na loo war a def, nga xam ne bu ngeen ko séqee, xale bi bu juddoo ñàkk nga ko ba pare. Keroog bu ganee àdduna rek, fexeel dem Jël alxuraan mu njëkk a dugg si gémmiñ gi, loolu ñàkk nga ko. Nga noddu, gis nga bu juddoo rek foofu lañ bëggee nga dem nodd si nopp ndeyjoor, li xam si nodd càmmooñ. Mais ñu bari dañuy foog ne dañuy toog ba bisu ngénte ba, waaye boo toogee ba bisu ngénte ba, rate nga ay fan yoo xam ne seytaane jiitu na la fa. Ñàkk-ñàkk yooyu nag la yonent bi indi ba mu jeex, ba si booy dem si wanag, nee na la na nga ñàkk balaa ngaa dugg, na nga wax allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaayis, door a dugg. Lal pour danañ dund dund gu teey dee dem aljana. Waaye nag biñ ko fi bàyyee topp yi xew ni moo tax tabaarakallaahu feebar yi di gën di xew rek. Tabaarakallaahu, yàlla na Yàlla musal ñu si. Waaye si lañ ko yar, yarub islaam ba mata dal jàng, ñu jox ko magam bu ñuy wax Madi Soxna, mu jàngal ko alxuraan. Madi Soxna moom mooy wayjuru Bay Moon Njaa mi nga xam ne moo doon imaam bi jur alkaali bii nga xam ne moo fi alkaali léegi, ñu koy wax Ibrahima Niass. Mu jàng alxuraan ba mokkal ko si li ñu wax mokkal alxuraan si riwaayatu Warsh, bi muy am 13 at. Kon diiru 7 at la jàng alxuraanul karim. Bi mu ko mokkalee, wax nañ ne ku amoon xel la. Loolu maa ngi toog sama benn maam bu ñuy wax maam Seet Kumba, kooko xamoon la, sama maam la. Dama fa daan dem toujours, su ma gëjoon a gis sa oolu ma, ma ñëw, mu ne ma sa maam ku amoon xel la. Ba wax tax na bu daan jàng daf daan wax yaayam ne ko soo ma joxul ñettaa tey du ma tëri. Waaw, wala jox ma ñettaa ñu sama sëriñ man maa bindal lu bari. Wax nañ ne lépp luñ ko bindaloon rek danaa ko mokkal. Tabaarakallaahu, mu ne ci loolu ba Yàlla dogal nag mu war a dal xam-xam, daal di tukki dem Fuludu, dali foofu téere. Bi mu fa tàmbalee jàng téere tuuti rek, daal di jóge ko foofu ñib si, daal di dem laxas dem Jaamal, ndax jamono boobu Jaamal dëkku xam-xam la. Nekk fa tuuti rek, Yàlla dogal mu feebar fa, daal di ñibbisi. Ba mu ñibbisee nag, daal di laxas nag dem Ndar, dem ba si sanc fële si Njombaatu, ku ñuy wax Sëriñ Ngatan Touré nekk foofu si moom, jàng fa téere yu baree bari si wàllu fiq, wàllu naxu, wàllu téere yooyu yëpp, mabaadiul ulum, fiq yi yëpp foofu la ko jàngee. Yitteem bu kaw bi nag daal di yëkkati ko ne naa dem Ndar sàkku ji xam-xam, ngir ne jamono boobu Ndar mooy palaasu xam-xam. Yàlla dogal na bi mu demee, wax nañ ne bokk na fa ak daara Alaaji Habib Sall bu Dimisq, wax nañ ne bokk na fa ak daara Alaaji Abdul Aziz Dabaax. Yàgg na Ndar lool ba tuuti ko doon mu takk fa soxna. Waaye si biir loolu nee nañ benn naar gis ko, laaj ko mbiram, mu waxal ko. Biñ ko waxalee, mu ne ko yow sa fatxu mu ngi si pegg tefes ga, waaye du fii. Bi ko naar bi waxee loolu nag, mu ne kon foog mu daal di dellu. Mu départ yaat Ndar, daal di ne foog mu jaar ba si sanc gam jàngee woon, ñu ñaanal ko, yeewi ko, mu mën a ñibbisi. Ndax max ñi buñ jàngaan ba pare, buñ laxasaan balaa ñee ñibbi, foog ñu jaar fañ laxasee woon, ñu yeewi leen, ñaanal leen, ndax ñu mën a am barke. Loolu mu nekk lu am solo loo xam ne xale yi léegi dañ ko xeeb. Xale yi dañ ko xeeb, mais barke mooy topp doomu aadama ba lum dugg rek am si réussite. Waaye boo nekkee si place, nekk fa nangami at di jàng, war a ñibbi, dem ñibin ñibin bu ñaaw, dafay mel ni li nga defaroon yëpp yàqu na. Mu ngi mel ni tabax rek, nga tabax ba ca kaw rek, nga ñëw fàdd ko fondation, mu daal di daanu. Xam nga zéro ngay demee. Moo tax jar na di bàyyi xel bu baax a baax place boo fa nekkee war a ñibbi. Loo manti def, fexeel nga ñëw ne sëriñ bi dama bëgg ñibbi, ñaanal ma. Mag ñi sax suñ at mu nga xam ne nawet bi nga xam ne si lañ waroon a ñibbi wala noor boobu, lépp luñ daan liggéey dañ koy yokk, dañ koy diviser ngir mu gën a barke. Loolu la def. Bi mu ñëwee nag, tabaarakallaahu, sëñ Ngatan Touré daal di koy nekk fa ab diir, mu jox ko wirde Tijaan, tabaarakallaahu, daal di ko lijaasaal, def ko muy muqaddama lijaas. Wax nañ ne lijaasa itlaax la ko jox. Sëñ Ngatan Touré nag mu ngi jëlee tarixa bi, mu ngi jëlee tarixa bi si ku ñuy wax sëñ Omar Kandji. Waaye sëñ Omar Kandji bii nag du sëñ Omar Kandji bi dëkk Jurbel. Léeg-léeg ma dégg kuy wax loolu, waaye gëstu naa ko bañ xamal ma ne du moom. Ak sëñ Omar Kandji bi mu ngi dëkkoon Kose Gànjaay. Gànjaay. Man am na benn sëtam bu ñuy wax Moustapha Sall, maa ngi moom ñoo bokkoon daara, maa moom ñoo bokkoon daara. Yàlla dogal ma demoon seeti ko, moom it mu ñëwoon seet si ma fii, ñuy waxtaan bam laaj ma yéen ñun suñ silsila fi mu jaar. Ma tuddal ko sëñ Ngatan Touré, mu ne ma sëñ, ma tuddal ko sëñ Omar Kandji, mu ne ma sëñ Omar Kandji, mu ne waaw, mu ne ma xay kooku de mooy sa ki jur sama yaay, moo maanaam sama maam bi jur sama yaay moom la, maanaam ki jur sama yaay moom mooy waajuram. Ma ne ko ah, mu ne waaw, mu ne moom sëñ Ngatan Sëñ Omar Kandji moom amutoon doom ju góor, doom ju jigéen la amoon. Doom jigéen jooju nag, keneen jigéen jum jur moo jur sama yaay. Si la ma ne ko, ah, mu ne ma ku Yàlla mayoon la, ku barke woon la. Kon sëñ nga Omar Kandji moom nag moo jëlee si Maodo. Maodo jëlee si kii bi ma amee, silsila bi ma amee Maodo fii mu ngi jëlee si Cheikh Mawlud Mouhamad Ali. Mouhamad Ali jëlee si Cheikh Mawlud Fall, mu jëlee si Mouhamadul Hafiz, mu jëlee Cheikh na Tidiane. Xam nga Maodo am na ay ijaaza, am na boo xam ne jaar na Cheikh Omar Alpha ay ma yore jaar na ne, waaye bii moom nii la fa jaaree si lijaasa bi nga xam ne góor gi jox nañu ko, mu ngi ko am, maa ngi ko amee fii.
Fa tabarakallahu, macha Allah, sëñ Madi, suñu déggee waxtaan wi, mel nañu góor gi, way juram mën nañ wax ne moo ko jàngal alquran ba mu tari. Ndax way juram woowu jàngal ko, ndax Baati Ndar la ko jàngale wala dafa am feneen fu mu nekkoon fu dul Baati Ndar?
Waaw, wax nañu góor gi moom alquranu karim fii la ko jàngee. Wax dëgg, génnut Baati, fii la ko jàngee. Moo tax damay wax ne wax nañ ne ba mokkal alquran, ndax loolu nekkut loo xamante ni bi ñun saxiixe la si ñun, ngir ne natt rek lañ am. Gis nga taarix, suñ la koy wax da ngay natt lépp luñ la wax si taarix, natt ko si jamono bi nga nekk. Si misaal, si jamono man ñun, si misaal bi ñu ñibbisee fii, pour nga gis fi daara boo xam ne yow mën nga fee jàngal nit ba mokkal alxuraan dafa jafe. Kon suñ ne la si mag ña daara bi mokkal jàngal nañ fi diw ba mokkal alxuraan, da nga naan dafa jafe, mais mun na nekk, ndax yeneen daara yi fii, xam nga suñu yaay sëriñ mii génn jamono rek, wax dëgg Yàlla, li mu mokkalal foofu si taalibe kenn xamul nu mu toll. Te it nag, comme niñ ko waxee nii, comme ku Yàlla séddoon xel la, te doomu aadama xel la. Waaw, doomu aadama moom boo amee xel am taxaw, boo nekkoon àll lonqaañ sax, boo amee ku la taxaw da nga mokkal alxuraan. Moo tax dañ wax ne fii ci Baati la jàngee alxuraan si magam bu ñuy wax Madi Soxna ba mokkal alxuraan. Léegi nag bi ko sëñ Gatan defalee lijaasa, mu daal di ñib si Baati. Bi mu ñib see, fekk fi magam bu ñuy wax maam Samba Soxna, muy Samba Soxna. Waaye jamono boobu nag dafa bëri taalibe, taalibe yi mag ñi rek ëppoon nañ 13 taalibe. Léegi nag te jamono boobu dund yombut. Léegi magam ne ko da ngay dem fekki maam Mor Picc sa Yida Murit. Mu dem fekki maam Mor Picc. Maam Mor Picc nijaayam la, nijaay la si góor gi, ndax jàppatuma ni ñu waxee niñ bokkee, waaye nijaay la ci moom. Léegi nag maam Mor Picc moomu ànd naag moom ñu sanc Màkka kër Abdou Xeccax, mu nekk fa ak moom. Ànd naag moom ñu sanc Ndaama, mu nekk fa ak moom. Ndaama googu sax fa lañ ko maye suñu waajur, yaay suñu waajur wi. Biñ fa nekkee ñoom it ab diir, ndax booba kenn la woon, soxna si mu amoon kenn la woon, ñu koy wax maam Soxna. Te taalibe yi bëri, njël bi diis, coono gum daan def noonu, si la ko ay nijaayam yërëmee, may ko soxna si muy maam Faatu Soxna. Bi mu ko defee nag, mu daal di fay départ it laxas nag, daal di tuxu ji Ñaamina. Bi mu demee Ñaamina, dëkk na fa ay dëkk yu wuute, Busra ak Kerawaan ak Baxdaat ak tabaarakallaahu. Waaye si biiru loolu rek la ko maam nijaayam, la ko yaayam bind benn leetar ne ko feeg ñib si wula Baati, li ngay ut doo ko am. Mu daal di nag ñib si Baati, gannaaw boo xamee ni it am na ay gént yoo xam ne xew na fii ci ay mag ñoo ko gént ne dëkk bi am na jumaa. Te jamono boobu nag jumaa dafa nekk lu tumuraanke. Xam nga nit ñi lu tumuraanke rek, Yàlla bu ko nar a indi rek, foog dana am ñum ko wan. Waaye comme xas na fi bari, su ko defee loola pour wan ko nit ñi jarut Yàlla di si def, maanaam muy publicité. Xam nga nit ñi luñ miin jarut publicité, waaye sooy publicité dara dafay fekk ne nit ñi miinaguñ ko, waaye suñ ko miinee rek nga bàyyi publicité bi. Nee nañu ñaari mag gént nañ fi, kenn ki dafa gént Baati am juma waaye xamut kuy imaam bi, keneen ki gént Baati am juma waaye ñu ne Alaaji Daawda moom moo koy jiite. Tabaarakallaahu, mu daal di ñib si nag. Bi mu ñibsee fekk na fi ay mag, ndax réew mi moom, dëkk bi, comme ni nga ko waxee, dëkk xam-xam la naka jekk, dëkk barke la naka jekk, dëkk mag la naka jekk. Waaye borom bi tabaaraka wa taala am na loo xam ne moom xaasiyaam la, moo koy jox ku ko neex. Su ko defee nag, mag ñi mu fi fekkoon, suma benn maam bu ñuy wax maam Babacar Kumba, moo ki jur sama yaay, ñoo bokk benn yaay. Jamono boobu moo doon jiite, mu wax mbooloo mi ne leen comme Alaaji Daawda ñibbisi na te jàng na, nañ ko jox, te moo ñu gën a jàng, moo ñu ëpp xam-xam, nañ ko jox jumaa ji.
Mag ñëpp daal di d'accord, ndax mag ñi dañoo baaxoon, bokkuñu ak jamono. Jamono biñ toll nii nag, ku ne rek yaa ngi jéem a seet noo seeree sa alalu wayjur wala sa alali ndono ba bum saawu. Waaye mag ñi ñoom lépp si Yàlla rek lañ ko tegoon. Bi Yàlla dogalee loolu nag, ñu jox ko juma, jàkka ji. Jamono boobu jàkka la. Jamono boobu it ñu ngi ko daan xëddee, xam nga ñax googu lañ wax ne lañ ko daan xëddee. Waaye ci diiru loolu nag, bi mu ko jiitee boobu moom mu ngi ñib si 1947, 1947 la ñib si Baati, ndax suñu waajur mu ngi gane àdduna fële si Kerewaan, 1944 la gane àdduna, 45, 46, si 46 bi rakkam bu jigéen ñu koy wax maam Bàjjan Sëtu gane àdduna. Moom nag si biiru loolu maanaam la góor gi daal di ñib si. Bi mu ñibbisee 47 bi nag, 48, 49 ba 50 wala 51 si la, maanaam bi mu ñibbisee ba 48, 49 si la wax ne na daal di sos li ñuy wax gàmmu, ndax jamono boobu réew mi, dëkk bi, wax dëgg Yàlla, dëkk dox dajee la. Ndax bu ñu fàtte ne daral gi li ko waral, ñu ne joor joor yi ñoo fi daan indi seen gàtt ngir lum jegeyaan dex gi di fi sàmmeeg yu mel noonu. Su ko defee nag muy bëri ay doxandéem, ñu di def ay fo. Góor gi nag bi mu ñëwee, fo yooyu mu war ko fee dégager, mu def ay ñaanam, def ay yëfi baatinam, ba ñi itte woon loolu, ñii Yàlla tasaare leen, ñii Yàlla nooyal seen xol, nangul ko lim fi nar a indi muy islaam. Mu sos nag li ñuy wax daayira, tabaarakallaahu, sos fi gàmmu, sos fi laylatul xadar, ñu koy màggal, mu wuutu yële nga xam ne moom lañ daan def. Bi ñu nekkee nag ba 49, 50, 51 ba 52, mu daal di toj jumaa ji. Fekk boobu nag fatxu biñ ko doon wax tàmbali na koy ñëwal, nit ñi di ko dikkal di ko ñaanloo, nit ñi di ko dikkal di laaj xam-xam, muy def tafsir Alxuraan, di jàngale xam-xam, ba Yàlla dogal 52 boobu noonu mu toj jàkka ji, tabax ko. Wax nañ ne bi mu koy tabax dafa bind si xutba bi te jumaa ji maa ngi ko tabax si tabaarakallaahu sama alali mbay, dërëmi kenn demut si. Benn paquetu seng ku ñuy wax maam Omar Cissé moo ci dem te daf ma ko ñaan. Maam Omar moom mooy waajuru aji yaamam mi nekk Touba Saloum, nga xam ne doomi ndey la si sëñ Cheikh Aliou, sëñ Cheikh. Ci loolu nag tabax ko, am na genn góor gu ñuy wax Abdou Saw, dëkk fii si Kawur, ak Madi Ami, dëkk fële Serekunda. Ñoom wax nañ ma ne ñoom ñoo daan roñi birig yi, ndax birigu bànq la woon, ñoo ko daan roñ. Biñ ko tabaxee ba pare, mu daaj ko seng. Am wax nañ ne benn kilifa daan na wax ne seng Alaaj Daawda bi dafa wéet si dëkk bi, ndax jamono boobu seng bëriwut fi. Boobu jumaa ji moo fi seng ak dëkkuwaayam. Ñu dem tuuti, Madi Soxna, maam Madi Soxna fële si Ngukku def seng. Noonu la yëfi di continuer. Muy jàngale, di yar nit ñi, di yeey nit ñi, di leen yar si islaam, tabaarakallaahu, di leen àggali seen borom, tabaarakallaahu, ba borom bi tabaaraka wa taala def ci moom li mu def nii. Mu aji Màkka, aji Màkkaam gu njëkk nag, date bi moom xamuñu ko, mais aju Màkka ak ñaareelam gi boobu mu ngi ko def 1965, boobu la def aju Màkka ñaareelam bi. Ziyaare ji ne it Seydina Cheikh radiyallahu anhu ñaari yoon. Loolu nag itte moom moo ko ko mayoon, comme niñ koy waxee, ndax jamono boobu ku ne xam na ne tukki yombut, ku ne xam na ne moyen pour tukki nga def ko ñaari yoon si diggante 1947 ba 1972, xam nga ne loolu ku ko def itte ju may moom, itte ju kawe moom moo ko mën a maye. Loolu nag ñu war see am ñun ndaw ñi njàngat lu rëy a rëy, muy wane ne doomu aadama bi dafa war a am itte, itte ba lépp lu mu sàkku mu mën koy mën a daan. Waaye itte bi nag li ci war a ëpp, ni ko Yonent bi jàngalee la, mooy wala tajali dunya akbar hammina. Yow Yàlla, Yàlla bul def sunu itte, li ëpp ci suñu itte doon aduna. Kon foofu ngay déggee ne kon am na beneen itte boo xam ne aduna lay doon, waaye déjà li si ëpp moom bu mu doon aduna rek. Kon su ko defee soo bëgg a teeg fële nag ne aduna kay aduna la, man sama yoon nekku si, àllaaxira rek ma tax a jóg, ba tabaarakallaahu doo defal dara aduna, loolu dafay dàqwanteeg sunna boobu. Te it Alquran, Yonent bi daf ne amal, na nga liggéeyal sa aduna ba mel ni yow doo dee, na ngay liggéeyal sa àllaaxira ba mel ni yow suba ngay dee. Kon tabaarakallaahu loolu lu am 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 solo la. Su ko defee nag mu nekk ci loolu ba 1972 ci la génn jamono. Gannaaw weeru novembre la tollootoon, muy novembre, tolloo woon si weeru sëriñ, weer yu ñuy wax xoori. Gannaaw boo xam ne xoor na weeru koor bi, Yàlla dimbale ko, amul si benn bor, tabaarakallaahu. Sa juróom-ñaari fan ja Si xori wa sa bisu talaata, sa boori tàkkusaan la sunu Borom tabaaraka wa taala dogal ruuxum bi yéeg si malawul ala. Booba nag Yàlla dogal na am na cofeel si mag ñi, am na cofeel si nit ñi, cofeel goo xam ne kenn ñemewut a siiwal ne Alaaji Daawda génn jamono. Te it lu jiitu loolu dañ ko njëkk a tàgge, dañ ko njëkk a tàgge ne Alaaji Daawda faatu na, ba nit ñi ñëw, ndekete loolu amut. Looloo tax beneen yoon bi, bi mu faatoo, kenn ñemewut a wax loolu. Léegi nag Maam Samba si la wax Bay Keeba Atta ne ko jëlal welo bi nga aw si gannaaw kër gi, dem Baati Jaaxa, fekk fa Maam Babacar Kumba, nga ne ko na ñëw, dama ko soxla léegi. Moom it ba mu ko ko waxee rek, ndax góor gi it nag dafa dénkoon boppam Maam Babacar Kumba, tëralal ko programme am ngir ëllëg bu fi jógee ko wàllu miraas beeg ya si aju. Moo tax Maam Babacar Kumba ba ko góor gi ñëwee na ko bàyyi nee na nga uyu ko te nga gaaw rek, la xam moom lu xew. Mu daal di ñëw si saasi. Bi mu ñëwee gis ko ba xam ne sunu Borom moom na ko, mu daal di dem si jàkka ja wax, waxkat bi jottali ko ne góor gi de nee na góor gi génn na jamono. Képp ku ko yooxu nag daa ko fekki. Te Maam Babacar Kumba it moom ku Yàlla mayoon la, lépp lu mu wax rek Borom bi tabaaraka wa taala dana ko dugal si xol yi ba ñu def loolu. Bi mu waxee loolu, tabaarakallaahu, si la ñëpp xam ne loola wér na. Sa àllarba ja nag lañ ko jébbal boromam. Ki ko taxawee ñu ko Alaaji Habib Sall si ay riwaaya. Wax nañu Alaaji Habib Sall bu Dimisqa moom moo ko taxawee. Nee na it daan na wax ne keroog biñ ko dencee ba pare, si li ñu wax, nee na ala baati gannaaw 7 at liggéeyu góor gi dana fi feeñ. Loola nag tabaarakallaahu mu nekk mbir moo xam ne mu rëy rëy la. Mais lii daal mooy dundam ci gàttal. Su fekkee ne nag waxtaan wi comme jukkoom wala comme doxalinam wala comme yu mel noonu, ñu def ci waxtaan. Su fekkee ne ba tey doy na, ñu yemale foofu ba beneen rek, incha Allah.
Waa, comme Sëriñ Madi, li nga wax si yitte ji, maanaam yittey góor gi si wàllu sàkku xam-xamam, dëkk yi nga tudd yëpp, kon mel na ni mag ñu ñuy dégg si yeneen réew yu dul Gàmbi, ñuy wax seen history fu ñuy jaar, maanaam nañu daan sàkkoo xam-xam, lu mel noonu, noonu la góor gi sàkkoo xam-xam, maanaam yitte boobu wax nga ñu ko. Leneen lu ma gën a neex tamit, parce que ñu bëri xamun woon ne góor gi xëy na Baati la gane àdduna wala Baati la wattoo Alquran Karim, waaye fa tabarakallahu ki nga xam ne mooy xalifaam, ñi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, muy suñu baay Alxaaji Suley, fa tabarakallahu moom it ganewul àdduna Baati. Fa tabarakallahu loolu yëpp yaakaar naa ne history feeñal na ko tey. Beneen bi nga xam ne tamit moo ñuy gën a ñor mooy fi nga xam ne ni jaar na fa si wàllu silsilaam. Fa tabarakallahu xam ne ne loolu lu leer naññ la. Ku ko dégg ku ne doo am lenn sikk sàkka boo see wax. Beneen bi si des mooy ñi nga xam ne ñi lom na nekkatoon si dëkk bi ay mag, fa tabarakallahu yaakaar naa ni indi nga ko. Waaye li nga xam ne moom la ñu bëgg a laaj rek mooy comme góor gi ñan ak ñan la yoroon di leen jàngal fii te nga xam ne nii tey nit ñi mën nañ leen la xàmme.
Waaw, xam naa si comme ñi ma leen wax nii nekkoon nañ si daaraam, waaye carrément ñi nga xam ne jàngal na leen bañ yor daara di jàngale, ndax jàngalekat loolu mooy ndamam. Xam nga jàngalekat jàngal ñoo xam ne mujj nañ am alal wala mujj den leneen, loolu nekkul ndamam. Lii ndamam mooy jàngal ku jàngale, nga xam ne tiyaabu ji day gën a bëri. Tabaarakallaahu, moom Alaaji Daawda Buri nga xam ne moom lañ ko tuddee, nekkoon doom si Alaaji Aliou Diallo, nga xam ne maam la si Alaaji Omar Diallo mi nekk, mi ngeen xam ni ak ñoom Abdoog ñooñu, moom góor gi moo ko jàngal. Tabaarakallaahu, jàngal na it Saalum Faal mi nekk Leeba mi nga xam ne moom it mu nga amee daara di jàngale, góor gi moo ko jàngal. Ak Malick Ndiog magam, góor gi moo ko jàngal. Ak it tabaarakallaahu, am na geneen góor goo xam ne xam naa carrément moom ñooñu moom seen tur wax dëgg ñi ma teewlu, Madi Soxna, waaw, Madi Soxna mi nga xam ne moom mooy wayjuru Moon Dia. Kon Moon Dia, Bay Moon Dia mu nga xam ne mooy alkaali, moo doon imaam bi. Bay Moon Dia góor gi moo ko jàngal, moo ko yar, lépp lu mu xam góor gi moo ko ko xamal. Tabaarakallaahu, ak xam naa daal loolu moom wax dëgg Yàlla bokkut si li ma tënk si ñim jàngal. Waaye ala kulli xaal ñii moom laa teewlu ne nga xam ne jàngal na leen ñu wëlbatiku doon ay jàngalekat, amee daara di jàngal alxuraan. Waaye am maa ñeneen ñi nga xam ne jàngal na leen ñu nekk si leneen, loolu moom tabaarakallaahu bari na trop.
Fa tabarakallahu, mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, ku ñuy waxtaanee tey mooy suñu maam Alxaaji Daawda Siise. Fa tabarakallahu, nga xam ne Baati Ndar fii la nekkoon. Fa tabarakallahu, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne sëñ Madi wax na ko si, ak ñi nga xam ne la jàngal, ak yitte ji mu am. Fa tabarakallahu, ba daara yu mu dem, mu dem fa, ak yitte ju mu am ba fu mu yegg si wilaaya mu yegg ko fa, ak yitte ju mu am tamit ba dégg ba ma sëñ Madi wax na ne dem na Faas ñaari yoon, dem na aji Màkk. Fa tabarakallahu, si yitte jul tamit dégg neen for neen ne taalif na ay téere.
Waaw, xam naa balaa maanaam jëflanteem ak sëriñi jamono, ndax kenn ku ne ki ko mën a seede mooy ñi mu moromanteet. Waaw, sëñ Mansour day wax ne pootum bërki démb, naaju bërki démb, pootum bërki démb la mën a wawal. Naaju démb, pootu démb la mën a wawal, waaye naaju tey it pootu tey la mën a wawal. Su ko defee jëflanteem ak ñi mu nekkatoon, ku mel ni maam Njool bii dëkkoon, nekkoon Baati Njool, nga xam ne fii si Baati Xëy la nekkoon balaa mooy sanc ji Baati Njool, si dañ den jëflante bu baax a baax a baax. Alaaji Habib Sall bu Dimisqa, wax nañ la ne ñoo bokkoon nañ daara, moo tax daan leen jëflante lu baree bari. Ala Baye Niass radiyallahu anhu daan na jëflante ak moom lu baree bare bari, daan na fa dem lu baree bari. Ba looloo sabab bay moon njaam mi ñu la doon wax mu joon nekk taalibe Baay. Góor gi nag moom Yàlla daf ko defaloon mu nekk ku ouverte, mooy ku ubbeeku. Moo tax gan ma moon njaam yi moom moo ko jàngal, yar ko, amee ko. Waaye terewut bi faydu bi jógee, bay moon njaa comme bu mu fa daan dem dafa daan ànd ak moom, mu laaj ko ne ko ndax mën naa tarbiya si faydu bi, mu ne ko mu may ko si ndigal. Looloo waral moom mu def foofu. Looloo tax ba léegi Alkaali Ñas mi ak njabootam gi doon waa kër Baay. Naka noonu Alaaji Abdoulaye Seck bu Bamba Moussa, moom seen jëflante moom dafa ëppoon àpp. Wax dëgg Yàlla, njabootam gi ba léegi jëflante boobu mu ngi dem bu baax a baax a baax. Wax nañ ne weer bu feeñaan jamono boobu, bu feeñee fii ci tundu Baati, góor gi dana yónnee ndaw ne ko dem leen wax Alaaji Abdoulaye Ñoxote ne ko weer wi gis nañ ko. Foofa it bu fa weer wi feeñee, kooko it dana yebal ndaw ne ko gis nañ ko. Am na geneen góor gu nekkoon jaaxafee, ñu koy wax góor gi Boubacar, wax nañ Cerno Boubacar, moom it ñett ñii daal seen jëflante si wàllu yooyu, rawatina lu jëm si di feeñu weer ak yu mel noonu, moom tabaarakallaahu si daan nañ si jëflante bu baax a baax a baax. Waaye tabaarakallaahu, ni nga ko question bi nga laaj léegi mooy téere yi. Taalif na téere bu ñuy wax, ñu mu ngi ko tuddee Wasilatu Nabi. Téere bi nag Watarxaa lañ ko doon wax, Watarxaa, ndax jamono bi mu xam nga ku oote gàmmu te jamono boobu téere yombut, téere bëriwut, pour nga am téere yombut. Ku oote ne kay dañuy tàggat yonent bi, war ngaa wax nit ñi luñ xamee kan mooy yonent bi. Mu taalifoon téere boobu. Téere bi nag moom, maanaam ñoom Watarxaa lañ ko doon wax. Ki ma ko joxoon bi may ñib si, ki ma ko waxoon def ne ma Watarxaa la tudd. Man bi ma ko jëlee, ma jëlee ko si ay mag ñu bëree bëri. Ma Malick Fall jëlee naa ci moom ay kayit, aji sa aji Njóogu jëlee ti na moom si ay kayit, pa baay góor gi jëlee na ci moom ay kayit yëpp. Ba ma ko dajalee, ma seetaat bay di niñ man def ci jéem ci man li ma xam, li ma man. Bi ma ko kiyee, ma bindee ko, ma tuddee ko man, ma tuddee ko Kaashifatul Albaas fi madhi sayyidil rijal. Waaye gannaaw si gi nag, fan yii yàggul dara laa jot téere, mooy ci téere Maam Paate, Maam Paate Penda mii. Xam nga moom, waaw kay, kooku sax si taalibeem la. Maam Paate Penda mii nekkoon fii si baat, nga xam ne moo jur Ilimaan mi, Ilimaan Hawa. Waaw, moomu si taalibeem mi la woon, daan na jiite sax. Léegi nag si laa téere boobu si moom la jógee, jaar si sëñ Samba, mu jox ma ko. Si laa door a gis nag téere bi direct mu bind fi, mu ngi ko tuddee Wasilatu Nabi. Waaw, ma door a xam ne kon nii la ko góor gi bindee woon. Waaye tartib bi dafa xaw a des ngir léeg-léeg xaal lañ daan lifine, dañ daan xam nga maam Abdou wax nañ ne bu ko yëfi dikkalaan rek mu ne: "Ana, ana, ana Matar Kebe, ñëwal gaaw, ñëwal gaaw." Bu ñëwee mun ko: "Bindal, bindal, bindal, nangam ak nangam." Su ko defee nag, suñu paree nag, si la ñuy seet num tartibee, ñu door koy def. Waaye moom sonnut ko woon a tartib. Téere ba mu ngi tàmbalee: "Alhamdulillahi alladi xaaliquna malikuna saatiruna raziquna."
Dema dem ba naan huwa nuurun kullu nuurun min nuurihi fa huwa sayyidun kullu sayyidin min sayyidi. Bayit boobu mu nekk bayit boo xam ne tabaarakallaahu ku ko doon firi, yaakaar naa génn guddi sax xajut si. Waaw, ndax yonent bi mooy leer gi nga xam ne leer yëpp si moom lañ fàqee ko. Hadis boo xam ne Jaabir moo ko nettali. Jaabir moo laaj yonent bi ne ko lan la Yàlla njëkk a bind? Mu ne ko nuuru nabiyyika yaa Jaabir, sa leeru yonent bi la Yàlla njëkk a bind, njëkk a amal. Xam nga am al wujud ak kawnu du benn, amal ak nekk du benn. Amaluk doomu aadama yëpp si kenn la jógee, mu yonent bi. Ba Yàlla ne cas leer rek bind amal yonent bi, si la mbindeef yëpp am. Moo tax foofu kenn magut sa morom. Bi ñu demee nag si kawnu, nga xam ne nekk bi war naay nekk nag, si la ñu tabaarakallaahu magante. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy awwalul wujud. Moo tax mu ne huwa nuurun kullu nuurun min nuurihi. Mu ne it mooy fa huwa sayyidun, mooy sang kullu sayyidin, sang bu ne rek boo amee sang yaa ngi ko jëlee si sang yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ndax teraanga yu bëri yeeg tabaarakallaahu ñëpp koo gis rek tabaarakallaahu, ku la gën a sopp yonent sallallahu alayhi wa sallam, ku la gën a mën a tàgg yonent sallallahu alayhi wa sallam, ku la gën a am cofeel ci moom rek moo la ëpp teraanga yi àdduna ak àllaaxira. Kon loolu lu wér a wér la. Dem naa dem ba cay wax muhammadun marjuwun ala kulli mawdia, muhammadun mahbubun ala kulli waaqia. Muhammad mii may wax mooy ki ñu yaakaar si place bu mu manti doon. Muhammad mii may wax mooy kuñ sopp si fépp fu mu manti doon. Aalam bu ne rek sopp nañ fa yéen sallallahu alayhi wa sallam. Kon te am na beneen téere bu ñuy wax boobu ñaan la, ñu koy wax kafaani Allahu. Téere boobu man bindoon naa ko ba defoon ko ay kii, tasaare woon naa ko fi sax, waaye xam naa léegi amatut. Waaye man nag Yàlla dogal na depuis ma jàng ko dama ko mokkal, boole ko si gannaaw sama laazimi. Bu ma laazimee suba ba pare foog danaa ko jàng. Bi ma ko laazimee goon naka noonu. Booba sax bi ma bindee téere bi ba kii ko, dama ne haadal baytu qaalaha Seydi Alhaaji Daawda, man qara'aha fi sabaahi, maanaam ku ko jàng si suba, Yàlla dana la wattu ba ngoon, ku ko jàng ba ngoon, Yàlla dana la wattu ba suba. Loolu nag li ma ko may mooy dafa dem ba si bay di wax ne kafaani Allahu sharra sabaahi maal xalaa'iqi ila rawaahi, kafaani Allahu minal masaibi maa nawaibi wal maaibi, kafaani Allahu minal kurubi maa shaqawati wal qutubi, kafaani Allahu kaydal adawati maal buxadaai wa suraqati, kafaani Allahu kaydal xuquudi wa saakini maal bururi, kafaani Allahu min addaa'i maal amraadi wal baraa'i. Banaan huwa alxaafidul maaniu salaamu huwa yahliku asmaa wal xisaamu, yaa xayyu yaa qayyuumu yaa sariiu yaa dayyaanu yaa muhayminu yaa sariiu yaa man lahu kun fa yakun axisnii min kulli karbin wa xusuun. Dema dem ba tabaarakallah awwin lii kama awwinta nabi kaydal ida salla alayhi llah ma daama nada. Muy ñaan gu am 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 solo, jar na tabaarakallaahu nit ñi xam ko, di ko ñaan, di si musuwaay. Tabaarakallaahu am na yeneen bayit yoo xam ne moom léeg-léeg ma liir si téere bi rek ba gis bayit boo xam ne tabaarakallaahu moom moo ko def, bayit yu bëree bëri. Waaye daal si wàllu téere moom ñaari téere yi laa gis lum taalif. Amaa si wàllu bayit nag léeg-léeg nga gis ay bayit yoo xam ne, am na benn bayit boo xam ne mu ngi siy wax affaire weer wi, shams, xam nga naka la koy defee sax, tasniya wëy yu neex a neex a neex, tabaarakallaahu. Waaye si wàllu xam-xam daal noonu la fa demee.
Mbokk yi, fa tabaarakallaahu, xam ngeen ne lu neex du doy, fa tabaarakallaahu, te lu duuf si nawi xajul ndoor si cin li. Waaye nag fa tabaarakallaahu, xam ngeen ne sëñ Madi dafa xat, dafa ñu xajal si taay na moom. Te wax dëgg Yàlla nag, nit ki duñ la may lépp nga jël lépp. Wax dëgg Yàlla, ni mu waxee góor gi ak yitteem, ni mu sàkkoo xam-xam, xam ngeen ne tamit bu ngeen dégloo waxtaan bu baax, noonu la góor gi sàmm wante ak sariya bi. Fa tabaarakallaahu, ku déglu waxtaan wi xam nga ne sàmm na sariya. Ba ni mu ko waxee si weeru koor yi, fa tabaarakallaahu, loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel suñu bopp ñi ndaw ñi. Fa tabaarakallaahu, faw ñu am yitte jooju, faw ñu am sàmm googu si sariya. Wax nga ne góor gi taalif na ay téere, ñëw nga si loolu, dañ lay ñaanal Yàlla kàttanal la ba nga mën a dajale téere yooyu yëpp, fa tabaarakallaahu, ba muul ko, ndax dana rafet lool, doomi Gambie yi xam ko. Beneen bi si des tamit muy góor gi, wilaayam, wilaaya gi nga xam ne Yàlla may na ko ko, yaakaar naa ne ku déglu waxtaan wi te doo ko nattable, ndax ku tombee jamono ñi nga tombeet nga fexe ba fëll si gaay yi ba ñu xam la, yaakaar naa ne borom wilaaya nga nag.
Waaw, tabaarakallaahu, wilaaya moom wax dëgg Yàlla, borom bi tabaaraka wa taala daf ko ko jagleel. Ba tax na képp ku mu dundat loolu nangu na ko, nangu nga ko ci moom. Képp ku ko xam nangu nga ko. Ku ko xam rek ba man ba jamono bii sax mag moo toogal rek, boo ko tuddee Alaaji Daawda rek da ngay gis mu am lu ñuy wax hayba ci moom.
Fan yii rek damay dem Serekunda di ci waxtaan ak tabaarakallaahu Alaaji Alim Bay bëgg mbaxal, maa ngi koy nuyu tabaarakallaahu, mu nekk ku oyof, ñuy waxtaan ba mu may waxtaanal si góor gi, di ma waxtaanal lu baree bari ci moom. Boobu da ngay gis ne moom wilaaya boobu moom Yàlla daf ko ko jagleeloon. Ndax sharia nag ni mu ko sàmmoon, wax dëgg man bokk na ci li ma gën a naw ci li ma sonn xam ci moom, mooy ne musumaay dégg mu fell lu tolloog sunna tarfata ayni. Te man nag Yàlla mi amul kumpa xam na ne li may nawee doomu aadama mooy topp sunna. Amaa lu du topp sunna nag, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla naweewu ma ko nit. Loolu moom Yàlla def na ko ci moom. Moom moo tax wax nañ ne jaamu Yàlla amul kenn ku mus a gis ñëw fekk ko mu tëdd ci lal. Loolu wax nañ ne sànke la amoon ci néegam, jamono boobu yoo dafa bëri, mu def ko nii mu tiim jullee kaayam ngatanam bi, nga xam ne foo romb si buntu néegam guddi yaa ngi dégg muy jàng alxuraan wala yaa ngi dégg kurus gi di kocc koccal. Tabaarakallaahu, loolu nekk na lu am am solo. Ndax waa ji nee na turidul majda wa tanaamul layli haada, tabaarakallaahu, ila axiril bayti. Waaw, nee na boo bëggee tedd ne doo ne da ngay nelaw guddi gi yëpp, xamal ne yow doo am dara. Tubaab yi nga xam ne wax nañ ne Seydi Hadji Malick bi muy nekk Ndar dafa dégg, dafa nekk di jaamu Yàlla guddi gi, dafa am ku mu nekkat guddi gi, ñu ne ci, ñu ne ci moom daal ñetti fan yoo xam ne waa ji bi mu ko ganee gis na ne Maodo tëddut benn yoon. Mu ne ko: "Waa Maodo, yow lii moom rek si nga bëgg a dund?" Nee na Maodo dafa bàyyi ba guddi gi, mu ne ko: "Nañ ànd doxantu ji." Biñ demee fekk boobu gaa yaa ngi liggéey pont Ndar bi. Nee na guddi gi mu gis tubaab yi ñu ngi ci, wàccuñ benn yoon. Mu ne ko: "Waaw diw," mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Tubaab yi àdduna rek la ñuy liggéeyal te duñ wàcc ba mukk. Ñun ñuy liggéeyal àllaxira, àdduna ak àllaxira, buñ wàccee fuñ jëm?" Kon tabaarakallaahu, loolu Yàlla tabaarakallaahu defoon na ko ci moom. Sama maam bi ma lay wax ni maam Seet Kumba, nee na ma benn yoon laa mus a gis mu tëdd ci lal. Te ki ma wax nii du jaye. Nee na ma booba dafa amoon ci njabootam ko manadi, mu ñëw indi ko fi, fekk waa ji mu ñëw laaj lu ko, ñu ne ko mu ngi ci biir, ñëwee fëgg ko, ka ko fëgg fekk ko mu ngi tëdd di nelaw. Nee na moom keroog la door a gis Alaaji Daawda génn tëdd ci lal. Wax nañ ne Faas googu mu demoon, ñam fa nekkatoon toog nañ benn jamono soxla lekk, dañ toog rek am ku ñëw wala am ku ñëw rek taajal leen, jox leen lekk ñu lekk. Biñ demee laaj na waa ji: "Xam nga ko kan la?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ko Seydina Cheikh la." C'est jéggalu baax. Mu ne ko: "Ko Seydina Cheikh la radiyallahu anhu." Jàng alxuraan moom amut seen morom. Jàkka ja nag wax nañ ne fii lim fi nekk musu tardé jàkka ja, musu tardé jàkka ja. Moo tax daan na wax ne: "Ah, bu ngeen sàgganee ba njugo bi dëkkee jàkka ji, kon de ngeen torox." Keneen ki gént baare am juma, waaye ñu ne Alaaji Daawda moom moo ko jiite. Tabaarakallaahu, mu daal di ñëpp si nag, ñoom ñëpp see nekk na fi ay mag, ndax réew mi moom dëkk bi comme ni nga ko waxee, dëkk xam-xam la naka jekk, dëkk barke la naka jekk, dëkk mag na naka jekk. Waaye Borom bi tabaaraka wa taala am na loo xam ne moom xaas Yàlla moo ko jox ku ko neex. Su ko defee nag mag ñi fi fekkoon moo benn maam bu ñu wax maam Babacar Kumba, moo ko jur sama yaay, ñoo bokk benn yaay. Jamono boobu moo doon jiite, mu wax mbooloo mi ne leen comme Alaaji Daawda ñëpp na te jàng na, nañ ko jox, te moo ñu gën a jàng, moo ñu ëpp xam-xam, nañ ko jox jumaa. Mag ñëpp daal di d'accord, ndax mag ñi dañoo baaxoon, bokkuñu ak jamono. Jamono biñ toll nii nag, ku ne rek yaa ngi jéem a seet noo seeree sa alalu wayjur wala sa alali ndono ba bum saawu. Waaye mag ñi ñoom lépp si Yàlla rek lañ ko tegoon. Bi Yàlla dogalee loolu nag, ñu jox ko juma, jàkka ji. Jamono boobu jàkka la. Jamono boobu it ñu ngi ko daan xëddee, ñax googu dañuy wax ne lañ ko daan xëddee. Waaye ci biir loolu nag, bi ñu ko jiitee boobu moom mu ngi ñib si 1947, 1947 la ñib si Baay, ndax suñu waajur mu ngi gane àdduna fële si Kerewan, 1944 la gane àdduna, 45, 46, si 46 bi rakkam jigéen bi ko maam bàjjan Sët gane àdduna. Moom nag si biiru loolu maanaam la góor gi daal di ñib si. Bi mu ñibbisee 47 bi nag, 48, 49 ba 50 wala 51 si la, maanaam bi mu ñibbisee ba 48, 49 si la wax ne na daal di sos li ñuy wax gàmmu. Ndax jamono boobu réew mi, dëkk bi, wax dëgg Yàlla, dëkk dox dajee la. Ndax buñ fàtte ne daral gi li ko waral ñu ne joor joor ñoo fi daan indi seen gàtt ngir lu jegeyaan dex gi di fi sàmmeeg yu mel noonu. Su ko defee nag muy bëri ay doxandéem.
Ñu di def ay fo, góor gi nag bu ñëwee fo yooyu mu war ko fee dégager, mu def ay ñaanam, def ay yëfi baatinam ba. Maa ngi ñaax sama bopp, di ñaax ndaw ñi, di ñaax waa dëkk bi, di ñaax waa réew mi, di ñaax bëgg nañ koy méngale ak jamono ci biti bi, muy def ko karo ba mu daj comme niñ ko defee ci biir bi. Loolu ñu ngi am yéeneem, xëy na moyen amagut, waaye yéene bi moom am na, te incha Allah jàpp nañ ne borom bi tabaaraka wa taala dana dogal loolu am. Ndax góor gi fépp fu mu daan ronu, am na benn góor gu ma nettali, nee na dafa benn ku ñuy wax sëñ, xam naa turam du bëgg ñu wax ko, waaye nee na dafa dem Medina, waaja di ko laaj: "Ana kër diw?" Mu ne ko: "Ah, diw de mu ngi fa de, ah, tabax nañ ba mu daj de. Ana kër diw?" Mu ne ko: "Diw de këram mu ngi fa." "Nu mu def?" Mu ne ko: "Tabax nañ ko." "Ana kër diw?" Kër gum ko lim, mu ne ko: "Tabax nañ ko." Mu ne ko: "At diw, ana kër diw si jamono boobu, kër boro soxna Gay Moussa Yacine?" Mu ne ko: "Foofu de tabaxaguñ ko." Mu ne: "Ah, kooku de si ponkali Alaaji Daawda yi la woon, ñi ko soppoon la de, xam lu tax kon tabaxaguñ këram ba léegi." Waaye nee na moom kama nettali loolu, nee na da bi mu ñibbisee, balaa noor ba di jeex la gis ay oto ñëw di sarse wàccee suuf ak ciment. Mu laajte, ñu ne Boro Yaama ak Faafa Yaama ñi nekk Amérique, ñoom ñooy tabax seen kër baay. Xelam daj la ko góor gale waxoon. Am na genn góor gu ma nettali, nee na genn góor gu nekkoon fii, jarga la woon, dafa bëri woon nag. Mu tëdd gént, tëdd, ñu jal suuf fii si wetam, jal fii suuf si wetam. Mu bi mu yeewoo rek, xam nga loolu dafa niroog bàmmeel, ndax ñaari jal yi nekkee fii. Bi mu ñëwee, ñëw ne: "Alaaj Daawda, man damay dee." Mu ne ko: "Déet." Mu ne ko: "Sarax naa la sama yëkk gétt ga, man daal damay dee." Alaaj Daawda ne ko: "Déet." Mu ne ko: "Lu xew?" Mu nettali ko gént. Alaaj Daawda ne ko: "Deeagu la de." Mu ne ko: "Li lay xamal ne deewagu la, sama bàmmeel da nga fa taxaw." Alaaj Daawda xamal ko ne ko: "Maa lay njëkk a génn jamono." Góor gi nee na loolu moom manut koy dégg, waaye biñ toogee ab diir, Yàlla dogal maalaaji génn jamono. Góor gi ne ah, mu ne góor gi si la ko góor gi mu nettali ko ne ko dañ sa kër dañ koy tabax, si la ko wax. Góor gi nee na dafa toog lalam piliyaanam bi, dafa toog rek dégg ñu ne doomam diw, nga xam ne nag rek la xamoon, ñu ne dem na Serekunda. Mu ne diw nay wëcc fi nay naan mu ngi dem Serekunda, toog dégg na ñu ne dem na Amérique. Mu ne ñu toog rek dégg oto bi ñëw, ñuy wàccee suuf, ñu ne kan la, ñu ne diw ko moom. Mu ne ñu wàccee fii jali suuf, fekk piliyaanam bi fi mu daan nekk, ñu wàccee côté bale jëli suuf. Mu ne bu tëdd si piliyaan bi téen, toog ba ci kanam, xelam daj la ko Alaaji Daawda waxoon. Dafa toog rek yuux ne: "Wallaay, su góor gi doon dudd, danaa laxasu si gannaawam tey ba mu génn jamono." Waaw, loolu mu nekk lu xaqiiqa loo xam ne tabaarakallaahu njabootam ñëpp ñu ngi fi, xam nañ leen bu baax a baax. Waaye alaa kulli haal, góor gi moom ak wilaayam ak topp sunnaam ak topp shariam nii la demee woon. Tabaarakallaahu, ñu ngi jéggalu bu baax a baax nag si kàddu yi. Jubluwuñ si dara lu dul rek ñu xam nitu Yàlla yi, xam ñu baax ñi, mën a teg suñ asaar, suñ tànk fiñ tegoon. Yàlla def nañu: "Wattabi sabila man anaaba ilayya", na ngeen topp yoonu ñi jublu ci man. Yoonu ki jublu si Yàlla nag, boo ko xamul noo koy toppee? Loolu mooy maqsad bi. Waaye su fekkoon ne leneen la, ñun jubluwuñ ci leneen, ndax wax dëgg Yàlla, dem julli ji ñëw ak yooyu ak jàng da toog si daara ji di jàng alxuraan ja doy nañu lu bëree bëri bëri, ndax xam nañ ne wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, te tabarakallahu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Moo tax loolu rek lañ si jublu, di leen ñaax ndaw ñi ngeen gën a góorgóorlu, di ñaax seen rajo bi, seen télé bi, tabarakallahu, di leen si gën a ñaax ngeen gën see góorgóorlu. Yaakaar naa waxoon naa la ko, ndax dag ma ko junj rek ma wax la li sama position, ndax man sama naka jekk loolu mooy sama position. Tey ji yittey nit ndaw ñi, rawatina fii, waroon nañ normalement gàmmu bi lépp di jàpp si, lépp di jàlle si internet bi direct, si wàllu WhatsApp bi, si wàllu communication yi. Waaye loolu ku am yitteem dafa jafe. Su ko defee yooyu yëpp ngeen gën see góorgóorlu, gën see ñaax ñi ngeen fetee mag, ñu gën see góorgóorlu. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Lu si jub si borom bi tabaaraka wa taala la, loolu lañ si namoon. Lu si dëng suñu doye di la ak suñu ñàkk xam-xam ak tabaarakallaahu, waaye ñu ngi koy jéggalu, di tuub, di tuub, di tuub bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, fa tabarakallahu, yaakaar naa ne waxtaan wi neex na neex goo xam ne bëgguñu woon ko dog sax, waaye fa tabarakallahu mu mel ni rek li mu wax si góor gi muy suñu maam Alxaaji Daawda, yaakaar naa ne ñëpp dégg mbokk yi dar ci jaaru suñu maam Alxaaji Daawda, muy seen programme ëttu mag ñi. Ëttu mag ñi nag, bu ñu ko waxee, fa tabarakallahu, ci programme yi xam ne ko amalee.
Tabarakallahu, si kanam tuuti daneen dem jële leen gàmm gi nga xam ne ngi am si digg dëkk bi. Fa tabarakallahu, si teewaayu kilifa diine yu bari, rawatina Malick Sy, Sëriñ Mansour borom daara yi. Fa tabarakallahu, ki nga xam ne moo ko sikk, incha Allah, Badru TV dana fa teew ngir fas yéene jële leen lépp lu fee xew. Fa tabarakallahu, sëñ bi, kontaan nañ bu baax a baax. Ni ñu déglu waxtaan wi, kontaan nañ bu baax a baax. Yaakaar naa ne ku ko seetaan tamit si Badru TV, incha Allah, da nga am lu la neex. Ni ñu ko déggee daal mooy góor gi baat yi xam ne xamuñu ko. Wax dëgg Yàlla, ndax buñ ko xamoon dana doon gën a demee neneen nu wax dëgg Yàlla. Waaye nag luñ si xamas kas néew, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñu mën a teg seen tànk foofu. Fa tabaarakallaahu, la sa maam nag sët moo koy jël góor gi. Defee ñoo ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Fa tabaarakallaahu, lépp lu mot fa tabaarakallaahu jëma amoon, xam ne ne am nga yitte ja, Yàlla na Yàlla dimbale la ba fi mu tegoon tànkam nga mën ko teg tànk ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du mujj nga ñaan, incha Allah.
Sama kàddu gu mujj rek mooy di ñaan ñëpp di ma ñaanal àgg, ndax lu jafe la. Soobu yomb na, waaye àgg moo yombut. Bëri na ku soobu àggu la. Àgg nag jafeem, ni ma la ko mën a misaale, ni ko waaj a waxee, mooy ba nawet di waaj a ñëw, baykat bi ruuj na ba Yàlla ji tawee, mu dem ji. Ba muy ji suna, suna si génnee na lu baree bare. Ba sax jotee, am na loo xam ne saxut, loolu àggut. Dugub ja sax, bi ñu demee bay bay, am na loo xam ne dañ ko wàññi, suqi ko, loolu àggut. Biñ bayee ba pare, bi mu demee ba màgg, bay engrais, biñ engrais, am na gattax yu génn focci, waaye am na yoo xam ne foccut, yooyu àggut. Ba mu foccee ba pare, ba palpal, ba meññ, bañ war koy góob, am na góob yoo xam ne dañoo def li ñuy wax guy, yooyu àggut. Biñ demee ba góob ko, ñëw indi ko ci kër gi, ngat ko, wàcc ko ci àll ba, ba bojj bi ñëw, machine bojj bi mu bojjee, xatax bi dafa dem fële, xatax bi àggut. Pepp ma génn moom, biñ ñëwee def ko ci saako, yett ko, biñ ko soqee, soqit ba àggut. Biñ ko yottee ba mu doon soq, ñu wal ko, la sunguf sa la tuuru àggut. Bi ñu walee di làcc, biñ ko làccee la tuuru àggut. Biñ ko defee cere, la sa tuuru àggut. Biñ demee ba mbayeen mbayeen yi nag di def seen manin, biñ dankee ba lekk, la dugg sa gémmiñ nga, loolu moo àgg. Loolu moo lay teg tegal ne àgg yombut. Soobu ci yoonu Yàlla àgg yomb na, waaye àgg yombut. Ñun nag bëgg nañuy àgg, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Beneen bi it, xam naa suñu yéene la, ñu ngi koy jarul sax di fesa, waaye ñu ngi ñaan Yàlla rek li ñu yéene suñu xol, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal waa Badru TV, di ñaanal seen ustaas bi muy Saalum ak waay juram ak yow mi, di ñaanal it caméraman bi, di ñaanal képp ku ñuy seetaan, foo ñu mën a seetaanee si biir adduna bi. Yal na Yàlla defal la jàmm, yal na Yàlla defal sutura, yal na Yàlla defal la tawfiix. Di ñaan gàmmu gi, képp ku fi ñëw, aajo boo fi mënti ñëwee, yal na Yàlla fajal la ko. Di ñaan képp ku fi ñëw, Yàlla bu bii doon sa caatu ñëw fi, Yàlla na nga fi ñëwaat ay yooni yoon yoo xam ne boo ñëwee da nga fi fekk góor gi, fekk fi njaboot gi yëpp, ñu ànd ak wér ak tal. Di ñaanal ndaw yi dëkk bi, di ñaanal ndaw yi réew mi, yàlla na Yàlla ubbil leen buntu xéwal yi, yàlla na Yàlla def leen mag te barkeel leen. Li nga xam ne bëgg nañ ko muy alal, yàlla na Yàlla may leen ko te mu lew. Waaye su fekkee ne alal ju lewul la, jarul ko. Su ko defee nag, di leen ñaaxit nag ñu góorgóorlu si jàng. Ni ñu dëdmalee alal nii, nañ ci bàyyi xel jàng. Alal baax na lool, def ci lu baax la, baax na lool. Waaye damay wax benn waay, bi ñu demee Màkka, maa ngi koy nettali benn waay, dama gis situation bi, ma gis nit ñi ni ñu sonnee ak yooyu noonu keroog Arafat, nit ñi sonn lool. Ma xool jàngat jàngat, ma ne Yàlla, Yàlla yéeme. Ma ne ko da ngay toog sa dëkk, Yàlla am fa jàkka, oo la fa juróomi yoon, noddkat bi naan la hayya ala salaa, ka ay si julli gi, nga toog rek ne kër gi dafa sedd. Yàlla ne dama lay bàyyi ba aj jot, ma ne la jëlal sa alal ju bari nga feere ko si, daal di dagg réew ak réew ñëw uyu si ma fii, doo ci man dara. Boole faak coono yoo xamante ne bii pour nga gis ku def aj, aj goo xam ne jàpp nga ne si charia aj gii gu ñu nangu la jafe. Moo tax nañ jiital li Yàlla santaane ba pare. Jàkka yi Yàlla oote bët bu set, hayya ala salaa, nañ fa di uyu ji. Moo ëpp doole uyu ji gu ñuy uyu ji si ziyaara yi, uyu ji gu ñuy uyu ji si gàmmu yi, uyu ji gu ñuy uyu ji si màggal yi, uyu ji gu ñuy uyu ji si yeneen yi. Uyu ji Yàlla si jàkkaam ja moo ko ko gënal. Nañ góor góorlu di uyu ji Yàlla si jàkkaam yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, fa tabaarakallah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.